Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ibadallah, ixwatal iman, maalil ulama, ashaaba saada, samaahatu shuyuux, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki te di ñuy déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di leen balwaq te di leen balaq, di ñaan Yàlla, yal nañu Yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru. Dellusiwaat naa yéen seen émission bi ñu tuddee Waxtaane Koor, te seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye fa seen cee feggoog yéen, incha Allahu, ba waxtu wi jot. Ginnaaw noonu ñu ngi ñaanal suñu mbokki sponsor yi ànd ak ñun di ñu gunge ci waxtaanu koor yi ak ci gunge koor ak événement yam yépp. Yal na Yàlla barkeel leen yéen ñépp te yokk seen chiffre d'affaires. Pape Lay Dieye moo ne ci technique bi. Xam ngeen ni bi ñuy tàqalikoo ak yéen waxtu wi démb, ñu ngi woon ak yéen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ay maamam yu góor ak ay maamam yu jigéen yi jur ay maamam yu góor. Maamam ju góor ñaata doom la am, ñaata ciy góor, ñaata ciy jigéen. Yaayam, ay maamam ci néegu yaayam ñu ciy góor ak maam yu jigéen yi, limal nañ leen ay bàjjanam, ñi bokk ak baayam. Ñooñu foofu lañ tolloon ba ñëw ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ibnu Abdallah, ndax fan yépp ñu ngi woon ak yéen ci Muhammad Nuur Sheybata Haashimin. Muhammad Nuur ak Muhammad ibnu Abdallah du benn. Nuur ga nag ci la nekkoon, muy leer ga. Fan yi yépp ci loolu la ñu nekkoon. Waaye ngeen gis ne kon Muhammad ibn Abdullah, sababas nitam, Yàlla ngi ko jaarale ci maam Aadama alayhi salaam. Loolu lañ doon leeral démb bay dugg ci création Aadama, digganteem ak malaaka yi, digganteem ak Iblis, digganteem ak àjjana, na mu fa génne, ba doon indi comparaison ci wàllu politique politicienne ak politique républicaine yooyu ak parti au pouvoir, ndax jamono dafa koy laaj, moo waraloon ñu glissé woon foofu. Waaye ñu wéeg yéen rek ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen ni xisatu fiil, maanaam usuwaaru ñay ya, bi ñu yeggee ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, événement bi ñuy jëkka comparé ak juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy événement wu ñay ya, mooy xisatul fiili. Waaye boroom xam-xam yu bari dañu doon wax juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak usuwaaru ñay ya. Fekk na déedéet, dañu doon waxtaane usuwaaru ñay ya ci wàllu toftale ak tegale, ñu indi juddu gi, waaye lu ci dara amul benn référence buñ ciy jël, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën a jamonoom ak xusuwaaru ñay yi lu mat weer la, weer ak 10 fan. Kon bu ñu nee, bu ñu ko bëggee indil ci histoire, Du jël poids bu mu war a jël. Histoire demee noonu, dañu tegale ko, waaye pour wan la leerug yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wan la degré yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moo waral fii ñu war cee gën a bàyyi xel. Dafa am góor gu ñu wax Abraha. Abraha mi fiiraangee ko jàppoon ne arab yi di rombe dëkkam ca Yaman, di ñëw di dal ci biir Makka, di màggal Kaaba gi ak ko ziyaare, di fa am alal ju bare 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 bari. Taxoon na mu foog ni mbir mi mbirum politique la ak lu maam yi defoon. Moo tax mu tabax lu woon moom itam kaaba ak boppam, ni daal laa bëgg mu ñu demee Màkka rek, ñoom it ñuy ñëw Yaman di wër ci kaabaam googu di fa indi alal. Mu def ci alal ju bari nag. Waaye arab yi am na ci ñu am doole. Bi ñu déggee loolu, ñoom it ñu dem di dañu kumpa kaabaam googu. Gan yi ñëw dal. Ndeke bi ñuy ñëw dañu indi ay saakuy nefre, maanaam nefre giléem yeeg yu nag yeeg yépp, ñu def ko ci ay saaku. Bi ñu leen dalalee, ñoom ñu defee nañu pour màggal kaabaam googu, ñu ñëw sotti fa nefre yooyu yu tooy xëpp, sabote ko, sabote, sabote, xëy nag daw ci guddi gi dem. Bi Abrahata yeewoo, mu gis ni gan yi ay arab lañu, dañu ñëw pour xeex ko ak yàq liggéeyam. Mu ni kon kaaba gee ñuy dem def ko seen karaw yi bakkan di ci sonn, dinaa dem toj kaaba ga ba mu mel ni dóom, par la force ñuy ñëw fii ci Yaman ci sama kaaba gi, te arab bu ci yëngatu danaa dal sa kaw. Loolu lay Maam Alaaji Maalik di nettali nag, naka la demee woon ak fan la mujj. Maam Alaaji Maalik nee na: yaa wayla Abrahatin, maa woo pertaange waa ji ñuy wax Abrahata. Amaam lu tax? Mu ni is ba nga xamee ni am na matadeg doyade gu toll ni yasuuqu fuyulan, mu jiital ay ñey qaasidal xaram yi, jublu si baytal xaraam, ni da koy màbb si. Kii moo perte, kii moo torox, kii moo ñàkk lu muy def. Ba nga xamee ni ñëw na, ndax li naan nit ku lay yóotu jéem-jéem jotu la, day xool ki la gën a jege mu jaare fa. Abrahata bi mu jógee Yaman de ñëw, dafa dégg, dafa am ay arab yu ko dégg ni kii daal néegu Yàlla bii mu bëgg a màbb te sunuy maam ba léegi ñu ciy tedd, ci sunu kaw lay jaar, waaye du yegg mukk ci kaaba gi. Fekk na boo nag Abrahata moom am na doole joo xam ne nii loo dox ci kanamam rek mu jàpp la. Looloo tax arab yi ko dogale woon yépp, ñii daf leen a jàpp, tëj leen, ñii mu duma leen, ñii mu lapp leen, ñii mu dàq leen ni kaaba gi rek. Bi mu ñëwee ba jub Màkka, dafa campé, dafa campé dal, yabal nag ay gaayam ni na ngeen wër Màkka ak li ko wër lépp, fu ngeen fi gis xar, bëy, giléem, nag, lépp jiital leen ngi indi ma fii ma yeew ba xam waa dëkk bi daañu yëngoom ndéet.
Bu nu yëngoom man dajeek ñoom duma leen door dem doj kaaba gi. Gaa yi jàpp giléemi jaambur yeeg nagi jaambur yeeg xar yi yépp, ñëw gurgur indil ko Abrahata fi ñu ko defal xayma mu toog fi. Gaa ñu xool gis ñu benn xar, ñu réunion ci seen biir ni kon Abrahata moo téye jur gi. Ñu ne ko Abdul Muttalib dëkk yow comme yaay jaraafi dëkk bi, yaay kilifa dëkk bi, kon ñun li nu man def rek mooy nga yebal la, soo demee nga waxtaan ak moom, mu delloo si jur gi, nga waxtaan ak moom it su ma nee bàyyi kaaba gi moo gën, ndax itam dañ koy ñaan njëkk rek. Abdul Muttalib dal di dem. Moom la sunu maam radiyallahu taala anhu Alhaaji Malik mu ni wa Abdu Mutalibin laqaahu saailahu jimaaluhu wa huwa fi nuuril badri timmi. Nee na Abdul Muttalib bi mu ñëwee laqaahu daje na ak moom. Ba mu dajeek moom ñu ne ko kilifa ak Màkka gi de moo lay seetsi. Nee na wax wate moom fii nuuril badri timmi, mi ngi leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaa ngi ci ndiggam, ndax booba moom mii moo war a jur ki jur Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te leer gaa ngi woon ci dëkk ci ndiggam. Wa qaal min baadi ma awlaahu mukrimatan xattata nafsaka ya mawla anil xarami, xattata nafsaka ya mawla anil xarami. Bi Abdul Muttalib ñëwee ni ko man daal dama bëggoon nga jox ma sunu giléem yii nga jàpp, jox ñu tam sunu xar yeeg alal ji nga xam ne ñun ñoo ko moom, nga delloo ñu ko, moo doon samay tànk. Nee na ginnaaw ba mu ko màggalee, ndax ak lu mën a mel nawleem la, kilifa la, waaye bi mu ñëwee itam gis na leer gi wala xam na hayba bi nekk ci Abdul Muttalib ak sutura ak orma gi ne ci moom, ndax booba leeru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo nekk ci moom. Loola tax na fa tabaarakallaahu Abrahata doon teral Abdul Muttalib. Mu ne ko giléem yi daal moo ma taxoon jóg ak xar yi nga xam ne ñun ñoo leen moom, nga delloo ñu ko. Mu ni ko xattata nafsaka, vraiment wàccee nga sa bopp, décevoir nga ma, ndax fi ma la tegoon ak ni ma la tegoon, su ma ñëwee fas yéene toj seen kaaba gii nga xam ne seeni maam ak seeni maamaati maam ñoo daan tedd ba toll ni ngeen toll, ma ñëw bëgg koo yàq tey, xeexu leen, jàmbatu leen, xanaa di laaj ay xare ki bëy, vraiment am naa déception ci yow. Mu ni ko lawla saalta xima baytin bihi sharufat abaukal xurri bayna al urbi wal ajami. Mu ne lu la teewoon nga laaj ximaa kaaraangeg baytin néeg bii nga xam ne bii ci moom sharufat ca la tedde abaukumul xurri, seen maam yu tedd ya, seen maamaati maam yu tedd ya, baynal urbi ci diggante arab wala ajami ak ajam. Lu tax laajuloo lan laa war a def ci kaaba gi, xanaa nga may laaj ay xara ki bay, vraiment décevoir nga ma. Waaw maam, bi Abrahata waxee ji wax, Abdul Mutalib lu mu tontu? Saa maam nee na xam naa la mu wax. Mu ne wa qaala lil beyti rabbun sawfa yaxfazuhu azimu qawmika aw azima qawmika laa abqi siwa naami. Mu ne ah, man xar yeeg bëy yi laa moom, nag yi ak jur gi laa moom.
Waaye lil bayti rabbun, néeg bii ngeen danga koy toji, am na borom, am na ku ko moom de, ñun du sunu alal. Buur boobu nag sawfa yaxfasuhu, xëy na dana ko sàmmal boppam, xëy na dana ko aaral boppam. Azima qawmika, yow mi nga xam ne yaay kilifa ñi nga àndal, yow mi nga xam ne yaay kilifa ñi nga àndal, laa abqi siwa naami, soxlawuma lu dul samay gàtt, soxlawuma leneen. Mu ni kon nag gaañ yi jox leen ko ay xarama ki bëyam, mu jiital, waaye na leen wóor ni seen kaaba gi moom dama koy toj ba mokk rumbux. Xunaatata xarra maxshiyan wa xaara xuwaari thawri xiina raali wajhi fi raxami. Am na wenn ñay wu ñu tudd xunaatata, ne na xarra luur na comme ni nag wu ñuy rendi ni muy defe ni fuuf foofu ni ko fuddatu, maxsiyan ak fuddatu, wa xaara mu naññi naññi xuwaara sawri comme ni nag di naññi. Kañ maam mu ni xiina raa lil wasi fii raxami, ba mu ne jekk Abdul Muttalib gis leeru Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ki nar a jur baayam moo mel nii. Nee na xonaatatu na ñay wow noonu la def ba lank bañ a jàkkaarloo ak Abdul Muttalib. Nee na ba tey itam wa saajidun fiiluhul mubyaddu xiina raa nuura nabiyin wa qablan kaana lam yanami. Nee na fiiluhu ñeem mu mag wa al mubdad bu weex wa, bi mu gisee Abdul Muttalib saajidun aji sujjóot la, dafa sujjóot ci suuf moom ñay wa. Kañ maam mu ne xiina raa bi mu ne jàkk nuura nabi yi leeru yonent bi xam sallallahu alayhi wa sallam, wa qablan te lu jiitu ñay wi kaan lam yenam yi musul sujjóotal kenn, musul def benn sës bu jëm ci màggal kenn wala ormal kenn. Waaye kere ba mu jàkkaarloo ak Abu Talib, Abdul Muttalib, kere noonu la def, sujjóot la def ci suuf, groupe sujjóot màggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nekk ci biiru maamam. Beneen dem wa qaala assalaamu ala nuuril muniiri badaa yaa Abdul Muttalib zahrukal karami. Nee na beneen ñay wi dafa nuyu Abdul Muttalib, assalaamu alayka, assalaamu ala nuuril muniiri, jàmmi Yàlla, musalug Yàlla, Yàlla na nekk ci leer gi nga xam ne mooy leeral adduna bi yépp. Yaa Abdul Muttalib, yow Abdul Muttalib, leer googu fii zahrika karami mi ngi seen ndiggul tedd lii. Ñay wi li la wax. Kon nit rek moo dëgër bopp, nit rek moo xamul lu muy def, waaye ndeg mente yeeg jur gi ñëpp xam nañ kon mooy Yàlla, waaye xam nañ kon mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Abraha ne kon jox leen ko ay juróom mu dem, waaye ndok du teere ñun ñu tëj kaaba gi de. Abdul Muttalib ñibbisi wa aaba mu ñëwaat dellu si, yada'u ilahal bayti mubtahilan an yamna al bayti an a'daihi al ithami. Ba mu ñëwee la woo gaayam yi, woo waa Quraysh gépp, kaay leen ñu dem ñu ñaan Yàlla mi nga xam ne nii moom mooy sunu borom te moom néeg bi, an yamna al bayt, mu aaral ñu néeg bi an aada ay isami, ci noonam yi nga xamante ne nii ay nit yi bàkkaar lañu.
Waa Quraysh gépp génn na raa sabiran wala boog raqaa sabiran qalilan summa qaala lahu alaa ubu lana zufru xaqan jaa min alami. Gis nga jaa, dañoo ginde alif istifham gi ndax bu boobaa wayu du ko attan, moo tax jaa min alami. Abdul Mutalib raqaa yéeg na sabiran ci xeer wu ñu wax sabir. Màkka dafa bari ay xeer, am na xaaru sawru, am na xaaru xiraa, am na sabir, am na aba qubaysin, am na isaaf ak naayila, yépp ay xeer la yu nekkoon foofu. Nangook dëkku xeer la boo xamante ne la fa xeer di la la xeer di may ci tuyaaba, amul leneen lu ko fay may. Nee na nes tuut bi nit ñi wuysee muy ñaan, dafay yéeg ci kaw sabir, aw xeer la. Xalilan tuuti rek mun leen alaa dama ni ubu retourné leen, delluwaat leen, na leen wàcc ñibbi, ndax lanaa am nanu azufru, am nañu bénéfice, am nañu lañ doon ñaan xaqan te dëgg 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 jaa dikk na mil xakami jógee ci sunu borom. Ñun ko lañ doon ñaan yàlla may nanu ko, kon na leen dellu ci kër toog. Waaw, nanu bàyyi lañ doon def yépp te dem ci kër ga toog. Ñu ne ko yow Abdul Muttalib, naka nga mën a waxe lii, wax ju rëy jii noo ko mën a waxe? Ndax kat yow ñëwal ñu toog ñaana goo wax goo nga ne wàcc leen na leen dellu. Mu leen fa masta daarat xilaala qawmi qurratina illa lana fawzu yaa waylan li mujtarimi. Fa masta daarat musul yëngatu xilaala qawmin sunu séntuk weer, maanaam di ñaan rek weer wi wëlbatiku, maanaam sunu biddéew wëlbatiku jàkkaarloo ñun rek nangu liñ ñu ñaanal, musul amee noonu. Yàlla xamal nañ ni kon ñoom yàlla dina nu may li ñu am li ñuy wut, te ñoom daañu dellu ci pertaange. Mu ngoog yaa way leen li mu tere mi woonaa perte ak toroxtaande way féttéerlu yi nga xam ne ñoo fas yéene ñëw fii ci kaaba gi naan lañ koy toj si. Maam ne mahmuduhu fa abul abbaasi kunyatuhu fa fil muxammasi yaabal qasd lil xarami. Nee na mahmuduhu ñayam wi ñu tudd mahmud, ñayam mu mag wa ñu tudde woon mahmud. Nee na fa abul abbaasi kunyatuhu, abul abbaas lañ koy dàkkantele, ñay wa abul abbaas lañ koy doon dàkkantele. Nee na fa fil muxammasi, bi ñu demee ba agsi ci xur wu ñuy wax muxammas, xur wu ñuy wax muxammas, nee na yaabaal xas lank na bañ a jublu lil xarami ca kaaba ga. Ñay wa daal bi ñu egsi xur wu ñuy wax muxammas dafa lank tëdd, ñuy dóor mu lank mu tëdd ci, ñuy xëcc ci genn bi mu lank, pexe mu ne boo dàq mu jëm Yaman mu nangu, boo dàqee mu jëm Siri mu nangu, waaye kaaba gi daal nangu faa jëm, kaaba gi daal nangu fa jëm. Ah, foofa nag fa la mbir ya commencé soppeeku, ñu mujj moom forcé ni dañuy dem, bu ñu wàññikoon amaana. Waaye nag yàlla bala muy duma daf lay yefal. Yàlla du ma mukk mbiifañ wala nguux ndeer, da lay yefal a yefal a yefal ba nga fëgg dënn defe ni yow rek yaa fi nekk, bu booba moom mu door laa duma. Loolu moo dal gaa yi.
Waa maam, nan la Yàlla mujjeek ñoom? Mu ne xam naa ko, ñun ko waxal yaa nun yaa xaayisal baax di. Mu ne waaw. Mu ne alayhim arsala arrahmanu xiina ataw tayran ababila tarmihim min al arami. Arsala arrahmanu, Yàlla wàccee na, alayhim ca seen kaw, tayran ay picc yu sew. Kañ? Xiina ataw, ba ñu ne jàkk Kaaba ga. Ababila, picc yoo xamante ne nii yu sew ruuci la, yu yor ay xeer, tarmihim, ñu leen koy sànni, minal irami. Nee na picc yi alagoon yonent Yàlla Luut, ya doon jëfandikoo góor jigéen, xeer yooyee ci la Yàlla jox picc mu nekk ñetti xeer. Bii da koy log muy xewru sew, ñaar yi mu kepp ko ci ñaar tànk yi. Tànk bu nekk mu kepp ci aw xeer, ñu tiim leen nag. Mbokk yi, fii am na taxaw tuuti. Mooy lan? Guerre mondiale entre ñay ak picc. Pour wax la ne Yàlla, ku ko bàyyee sa bopp rek mu teel la sa bopp. Li gën a rëy ñay ci ni Yàlla bind yépp, gisuma ko. Li Yàlla bind lépp, ñayee ci ëpp. Kon bu doon doole rekk la, picc ñemewul xeex ak ñay. Waaye boo ànd ak Yàlla, loola lay jàngal toujours, lu mbooloo mi bari, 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 wéetal ak Yàlla, féet séddool ak Yàlla, jàppal Yàlla. Dana mel ne picc ya ak ñay ya. Ku ne xam ne ne ñay bu jógee picc, boo moytul mu pacc. Waaye xoolal nañu tiime ñay ya. Ñay mënul naaw, vitesse am gaawul, ñay yi tiim leen. Wala boog picc yi tiim leen. Picc yi tiim leen, di leen sànni xeer. Ku ñu ci tiim rek, bu ñu bàyyee xeeru rek, mu jaar ci sa biir bi, jaar sa gannaaw gi. Yaa saw ñay ngeen ànd daanu. Yaa saw ñay ngeen ànd daanu. Moo taxit Yàlla dina ko nettali ci Alquran. Bismillahi rrahmani rrahim. Alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil. Yow Muhammad, xanaa gisuloo naka la sa borom def ak naka la sa borom mujje ak Abrahata ma nga xamante ne moo jiitaloon ay ñay ñëw ci Kaaba gi ne la koy toji. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiili. Alam yaj'al kaydahum fi tadlilin. Xanaa xamuloon Yàlla moo def seen pexe yooyu yëpp muy pexe mu sooy. Wa arsala alayhim tayran. Yàlla yónnee ci ñoom nag ay picc yu sew. Tarmihim. Moo wa arsala alayhim tayran, mu yónnee ci ñoom ay picc. Min sijjiilin, ñu bàyyi koo ci safara sijjiil. Tarmihim bi hijaaratin, ñu leen di sànni ay xeer. Min sijjiilin, ca safara ju bàyyi koo sijjiil. Fa jaalahum, ñu mujj ñoom ñépp kaasfin, di ay perte. Ñoom ñépp, fa jaalahum kaasfin maakuulin. Picc yi daal lañuy tiim di sànni xeer yi rek, ñey yi di daanu, nit ñi di daanu, kenn amul pexe, ndax foo tollu picc yaa ngi lay séen, di leen longor de, di leen dóor ay misil. Alquran moo nu ko nettali. Moo tax sunu maam nee na: wa fi alam tara maa yashfi sudura liman ara lahu zaman fi ilmi xaalihimi. Nee na wa fi alam tara, boo demee ci saar wu ñu alam tara kayfa, maa am nekk na ca maa loo xamante ni yasfi, dana mën a saafara, as-sudura, dënnu waa ji nga xamante ne Liman ñeel na ko lahu zamaun, am na aw mar ba xundooñ fii ilmi xaalihimi, ci jéem a xam mbiri ñay ya. Soo demee loo mar-mar xam-xamu xam ko, soo jàngee saar wa nee na di nga ko xam. Waaw. Kon noonu la Yàlla mujjee ak ñoom. Ñoom ñëpp ñu dee. Moom Abrahata moom nag deewul. Dafa ànd ak ñayam di daw rek wuti delluwaat dëkkam, ndax ñi ma àndul ñëpp dee nañu. Am na ñu ni moom foofa la dee, waaye dafa am benn waay bu àbboon ñayu goroom, te goro Yàlla da ko fonk, bëgguloon mu dee fa, ñay wa dee fa. Waaye picc mi ko tiim nag sànniwu ko xeer, defu ko dara, lu may tiim nga ak xeeram rek muy daw di yelli yelli, ànd ak ñay wa di këmax këmaxi rek daw wuti si dëkk ba. Ba mu yeggee ba yegg ci dëkk ba, yuuxu ñëpp ni kër kër ni këpp. Lu xew, lu xew, ana Abrahama? Ñu ne ñun ñëpp dee nañu, kenn des fa, man dong maa ci mucc. Picc mi ko tiim bàyyi xeer wi mbocc, mu ànd ak ñay wa yëpp dee. Noonu la Yàlla mujje ak nooni Kaaba ga, ya nga xamante ne ñoo bëggoon ñëw jël ci Kaaba ga. Waaye mbokk yi, lil bayti rabbun sawfa yaxfasu. Néeg bi am na buur bu koy sàmm, am na boroom bu ko moom. Ku ne xam na ni mboole mbokk ñu bari ñaaw nañu njort diggante Amérique ak Israël gii, seen complicité, li ñu bëgg ci golfe bi ak yiñ ci def yépp, ñu bari ñaaw nañu njort ni Kaaba gee leen tax a jóg, ndax mokkal nañu golfe bi. Irak tas nañu ko, Égypte ñemewul a wax, Yaman a ngi woon ci ay conflit, Syrie ngi ci ay conflit, Émirats arabes unis, Qatar, dëkk yooyu yépp fu ci nekk Amérique am na fa ay base militaire yoo xamante ne nii ñooy contrôler golfe. Benn dëkk dong nga ko tëwoon te mooy Iran, te temps yi ñu nga ca xeex ya. Bu ñu ko gañee ba yeew ko ni ñu yeewee seen maas yi, Kaaba ga lañu jëm. Ndax Israël la mu def du dëgg, la mu nekkee du dëgg, du yoon. Te Amérique lu Israël nekk neex na ko. Noonu la jàpp ak Palestine di rey guddeeg bëccëg. Bu sànnee file missile fii, ñu naan ndoo coow, bu xëyee sànni fa ca des. Temps yi waa Beyrouth a jël, Hezbollah, Hamas, dëkk yooyu yëpp doon résister tey. Amérique ngi seetaan Israël di def lu ko neex. Ba fi mu toll nii kat ñëpp ñaaw nañ njort ni Kaaba gaa leen tax a jóg. Ndax tey ña nekk ca dëkk boobu ñuy wax Makkatal Mukarrama, Américains yi leen yar. Li ñuy juyoo ak ñoom ci wax yombul, lu leen jubalee moo gën a yomb. Waaye nañu xam ne ñun jullit yëpp nanu dalal suñu xel ci ni lil bayti rabbun. Waaw, lil bayti rabbun sawfa yaxfazuhu azimu qawmaka laa abqi siwa naami. Yàlla moo koy sàmmal boppam, incha Allah. Waaye mbokk yi, bi nga xamante ni Abrahata dee na ba dellu, wa aaba Abraha, Abrahata dellu na. Wa gayyaba Allahu zannan, Yàlla pertal njortam la mu njort woon, aqbaxa rajami, gën ngaa gàccaali dellu ak raj mu ba nga xamante ne moom la ko picc yee def. Maam, ginnaaw ba lan moo xew? Mu ni Abdul Muttalib mii nag ra'a manaaman aziman qaa'iman fazaan wa qiila in sadaqta ru'yaaka fabtasimi. Abdul Muttalib mii nag gént na gént gu rëy, gént gu mag a mag a mag a mag a mag a mag. Mu laajte buxaaba yi gën a rëy ci mën a firi gént. Ah, ñu ni ko, ñu firil ko gént ga. Waaw, gént ga lan la, maam? Mu ne Dafa gént génn garab, garab gu mag goo xamante ne bànqaas yaa ngi laal asamaan, penkook sowu, fépp xarfook xarbu, garab gaa ngi laal. Mais nee na moom mi ngi jéem a yóotu ci garab gi, mais mënul fexe ba laal ci xob, mënul fexe ba laal jàpp ci benn bànqaas. Bu xaaw bi ni ko: in sadaqta ruyaaka, sa gént gi de bu fekkee ne dëgg la, ah, bu fekkee ne dëgg la, fabtasimi, muuñal, kontaanal te bég te ree. Ndax lan? La yuxrijanna ilaahi minka, Yàlla dina génne ci yow mii, ah, man ñoo xamante ne tabiat lawul xalaayiqu, nit ñi daañu ko topp, min jinnin wa min nasabin, li dale ci jinne ak nit, daañu ko topp te dootuñu ko bàyyi, dina yilif àdduna bi daal. Waaye nag mu ne ko yow du la fi fekk, ndax bi nga yootoo car yi jotoo ci, mënoo ca laal dara, moo lay xamal ne ci yow lay bàyyi ko, waaye doo fekkee woote bi, moo tax doo ci bokk. Mu ñibbisi moom Abdul Muttalib moomu, waqad tazawwaja, ñu may ko jenn jigéen, xaalu, nee nañu, baadu ci ginnaaw gént gi ku ñuy wax Fatimatu. Fatimatu bii ma doon wax nag, nga xam ne ni moom mooy maamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom laa leen wax ci émission démb bi, ci maam yu jigéen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, góor gii moo ko takk. Am na ca 10 doom, wax naa leen doom yi nañu tudd. Am na 10 doom yu góor ak juróom benni doom yu jigéen. Ca la waxe wax ju réy ja nag, ni man bu ma Yàlla mayee 10 doom dina rendi benn ba jaamoo ko Yàlla. Nettali woon naa leen ko ca émission ya jiitu. Bunt baa ngi noonu. Mu ni am na ñu wax lool nag ci diggante bi takk nañu ko. Maam nee na lakin zalika fil mashhuri mumtaniun taswiruhu rajian ma jaa min nuzumi. Gis nga maam Alaaji maa ngi ñëw maanoo ci njàngale, du la tënk ci dara. Waaye ne ba mu takkee Fatimatu bii nag, nee na am na ca doom ji ñuy wax Abdu Kaabata. Abdu Kaabata jaat minhu. Am na doom ji ñuy wax Abdu Kaabata, Abdu Manaaf, ma Zubayri, ak ku ñuy wax Zubayri, ak Abdullahi xayrihim, ak Abdullahi ma nga xamante ne mooy ka gën ca ñoom. Soxna si moo leen jur. Ak jeneen doom ju jigéen jox Umaymata, ak Barrata, ak Bayda, ak Atikatu, Arwa. Mu ne ñii ashiqaaw Abdullahi, mooy nàmpandooru ay Abdullahi. Abdullahi mi jur Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nee na ñii ñoo nàmpandoo ak moom. Nee na faxtani mi màngal koom. Tabaarakallah. Kon mbokk yi, buntu ñey yaa ngi noonu. Lu baree baree bari nag mën nañ ko ci jànge, ci ànd ak Yàlla, gëm Yàlla, féetewoo ak moom, nangul sa borom subhaanahu wa taala. Képp ku ànd ak moom, deesu la gañe, deesu la féete kaw, te loo bëgg, insha Allahu, Yàlla di la ko defal. Ka doon mbëru anamu, ka doon ngande ngandelu, di jaay ni moom ponkal la ba ne day dem dëkk Yàlla, te mooy dem toj Kaaba ga. Yàlla daal ay picc yu sew la ko booleel rek. Ñu bàyyi xel bu baax ni ñun jullit ñu nekk benn, nanu bëggante te dellu ci Yàlla. Bu nu amul ngànnaay, amuñuy missile, amuñu arme nucléaire, amuñuy pexe yi tubaab yi am, am nanu lu gën loolu, te mooy dellu ci Yàlla. Dellu ci Yàlla, nekk benn, te wéeru ci Yàlla, te di ko ñaan. Buñ dee lekk riba wala ñuy xuloo di xasante suñu biir, amuñu ngànnaay, amuñu dara, Yàlla dana dooleel sunu noon mu ñuy duma, di ñu tëcc guddeeg bëccëg, di ñu duma te duñ ci mën dara. Benn arme rek la ñu dese, Mooy tawakkaltu ala Allah. Nañ leen wàkkiilu ci Yàlla, atawakkulu ala Allah, wàkkiilu ci Yàlla rek, dénk ko sunu bopp, dénk ko sunu cimikaay. Incha Allah bu nu ko defee daal, lu nu ñaan mu may nu ko. Alxuraan ñu la ko Yàlla jox, Makka ñun la ko Yàlla jox, Kaaba gi ñun la ko Yàlla jox, lépp lu fi Yàlla am lu am valeur ñun la ko jox. Kon nag nanu ànd nekk benn, bëggante, soppante, dimbalante. Comme ñoom bëgguñu nuy toog di waxtaan, bëgguñu nuy gisante, nanu fexe ba am connexion di jokkoo ci sunu biir, te mooy taxaw di ñaan, delluwaat ci alquran, delluwaat ci kursi yi, ba delluwaat ci turu Yàlla yi, te di ko bàkk guddeeg bëccëg. Dana tax ku la joxoñ egg suuf, ku la joxoñ egg suuf. Yal nañu Yàlla defal dégg te defal ñu topp. Incha Allah bu ëllëgee jàmm dina ñëw ak yéen nag ci histoire Kaaba gi ak waa Jurhum ak la ca aju, incha Allah. Pape Lay Dieye moo nekkoon ci technique bi, dañu ko seggal, moo ko Assane Thioune ak Alassane Wade. Oustaz Alioune Sall lay bàyyi toog léegi, incha Allah. Macha Allah, tabarkalla. Thierno Jibi Sow dana ñëw ak yéen ca kanam ci wàllu xamtu, incha Allah, ci wàllu koor gi, ndax samedi ak dimanche yi moom lañ ko jagleel. Kon ñu nuyu ko passage, incha Allah. Yal na Yàlla defal ñu dégg rek te defal ñu topp. Di gërëm sunu sponsor yi ñëpp. Kon yal na Yàlla barkeel leen. Seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye moo nekkoon ci waxtaan wi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Taala wa barakaatu. Taala wa barakaatu. Taala wa barakaatu. Taala wa barakaatu.